Waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam.
Am na ay xar yu baax laa fi seen de.
Waaw.
Bu ñu la doon laaj prix yi ci entre ñaata ak ñaata?
Waaw, prix moom am na 700 la démarré, 400, waaw, 350 ba 150 daal moo fi am daal, bare na 150, waaw.
Tey jii nii, bu ñu sukkandikoo ci 2 jours moo des ci li nga xamante ne moom mooy Tabaski bi, clients yi ñu ngi ñëw, xar yi ñu ngi dem wala lan nga ci mën a wax?
Waaw, client nag ñu ngi ñëw nànk-nànk quoi, ñu ngi ñëw nànk-nànk, parce que soo xoolee 2 jours moo des, heure bi waroon na fekk marché bi gën a boom quoi. Mais fi mu toll nii, boo xoolee marché bi nu mu demee, dafa xaw a calme quoi. Pare benn, ñaar ñooy ñëw, ñett quoi. Ndax loolu moo ma si xaw a jaaxal quoi, waaw.
Lan moo indi loolu noonu? Parce que d'habitude heure bi gars yi dañu doon fees dell ci kii.
Waaw, parce que soo xoolee sécurité bi moo manqué. Kaawu coow li fi am, manifestation bi fi mu toll nii, dimanche waroon nañ génn, mais comme gars yi ñu waxoon dañuy marché boobu ba léegi seen xel dalul, moo tax génnaguñu. Mais xam naa d'ici demain incha Allah dinañ xam ne nag Tabaski bi juste na, dinañ génn ñëw songu xar yi moom. Waaw, dinañ ko ñëw songu xar yi quoi.
Yaa ngi wax 700 ba 150. Bu ñu sukkandikoo ki nga xamante ne moom mooy premier ministre, dafa génn jamono yi ne ay xar 60 000 gis na ko fi. Loolu est-ce que mën nga ñu ko confirmer?
Non, premier ministre moom waxam boobu moom da cay juum quoi, parce que xaru 60 000 mënul am Sénégal, parce que aliment bi fi mu toll, état bi ñu toll nii, xaru 60 000 mënu fi am moom franchement, parce que saako aliment bi cher na, waaw, mboq bi cher na, ripaas bi cher na, ngooñ bi moom waxatuñ ko quoi. Pour l'instant saako ngooñ 9000 francs. Waaw, xam nga saako ngooñ 9000, xaru 60 000 mënu cee génn. Waaw, loolu mooy cause bi quoi. Non, ministre moom man seetaan naa ko, mais après dama reetaan sax, ma ne ministre moom xam naa ki ko informé mal information la ko jox quoi. Waaw, xaru 60 000 moom mënul am.
Ñu dégg ñu ne am na xont yoo xamante ne Mali lay jógee, loolu mën nga ñu ko confirmer?
Waaw, koraay Mali bi moom day ñëw, mais nag dafa cher, kenn du ko laal. Instant mi ngi si 18 000 saako. Waaw, mi ngi si 18, parce que soo xoolee ñun suñu aliment bi ñu defar sax moo tane. Lu si mel ni jarga ak xont bi. Xont bi moom saako 10 000 lay jar, jarga bi saako 12 000, mais koraay bi moom mi ngi ci saako 17 000 pour l'instant nii. Jot ko moom yombul quoi. Waaw, loolu moom.
Amu leen ay subvention yoo xamante ne da ngeen koy jot?
Magnifique, subvention yi moom ñëw fi ren. Daaw amoon nañ ay subvention bi nekk HLM, mais gars yi dañu aménagé indi ñu fii, mais si ren moom gisuñu subvention bi quoi. Kaas naa ko ba sonn nag. Waaw, ministre, boo yëgee loolu, subvention yi nga ciy jàppale éleveurs yi quoi. Seeraayu xar bi yëpp li ko indi mooy problème de aliment bu cher bi. Loolu moom bu si ministre bi taxawee jàpp ci moom, gëm naa ne xar yi dina yombaat quoi. Waaw.
Xar yi macha Allah bari na trop. Tey jii nii boo ñu doon wax xar yi ñaata la ñuy lekk par bés?
Non, loolu mënu ma ko calculer, parce que soo xoolee daal chaque jour dinañ dajji benn saako ak moitié, saako ripaas ak moitié dinañ ko lekk par jour. Ngooñ moom ay 3 sacs wala 4 sacs par jour. Waaw, parce que xar yi moom 9000 francs.
Saako bi 9000.
Moo tax xar mënul yomb, mënul yomb Dakar, xar mënul yomb Dakar. Waaye xar bu baax moom ku ko bëgg moom mënul yomb Dakar quoi, sincèrement.
Nga génne benn 150.
Waaw, 150 mooy bareen bu ndaw bi. Xaaral moo la xaru 150 bi.
Mais wàññi ko 150.
Xaru 150 bi mi ngi nii. Bii mooy xaru 150 bi. Xaru 150 bi mi ngi nii, bii la.
Ñëpp xam nañ li nga fi nekkee.
Da nga xaru 150 bi bii la.
Bii moom macha Allah de.
Waaw, macha Allah.
150 moom war ko war ñu ko bañ de.
Non, kenn waru ko bañ te en plus nekkul coggal, xaru yar la. Dakar fii la yaroo quoi, nekkul coggal waaw, non.
Ah, gars yi li ñuy wax ak li am moom dafa mel ni bokkul.
Non, bokkul, bokkul, bokkul. Xar yi c'est diamétralement opposé, parce que xaru yar ak xaru coggal li tax amuñu différence bi bari. Problème mooy xaru coggal boo ko jëndee heure mun na la si fekk ndox sax bu ko naanee sax mun na am intoxication ci biir bi, indil ko problème mu dee. Merci. Mais bu dee xar yi moom dañ leen a traité, dañuy am ay vétérinaire, dañ leen di traité à tout moment. Waaw, moo tax ñoom seen yàpp sax day nekk loo xamante ni lu wóor la quoi, qualité bu wóor lay doon quoi. Waaw.
Tey jii nii donc xar bi am na solo, mais xar bii nii bëggoon naa xam ñaata lay jar.
Ban bii?
Waaw.
Waaw, bii moom dama ne moom 800 000 laa ko kalee quoi. Waaw, ministre, sa xara ngi nii, bii laa la dencal. Premier ministre bii laa ko dencal. Waaw, ministre, sa xara ngi nii nag. Waaw, ministre na nga, waaw, sa xara ngi nii, sa xara ngi nii, ministre. Waaw, bii moom 800 laa ko kalee quoi. Waaw.
Kàddu bu mujj bi lan lay doon tey jii nii?
Waaw, di kontaan rek, di kontaan rek, di kontaan rek, parce que soo xoolee tamit ren situation yi metti na. Fi ñu doon jaayee dañ ko pavé, moo tax yéex na ñoo génn, moo tax gars yu bëri manquant xar bi, juste manquant xar lu koy indi mooy point de vente yi.
Dañ naan Génnee seen xar, mais ñu bëri, man point de vente yi ma dem yëpp gisuma.
Amatul, dafa amatul ay point de vente parce que dañoo jël espace yëpp ñu pavé ko. Macky, côté boobu moom yow laa si gën a waxtaanal, monsieur président, parce que soo xoolee tey ñun jeunesse bi da ñu war a boole ci sa biir. Ñun mënuñu tukki, mënuñu jël gaal naan dañuy dem Europe. Ñun élevage la ñu xam, moom la ñu am. Chaque jour que jëfee ci la ñuy investir suñu xaalis. Mais boo investir ba Tabaski jot nga war a jaay, ñu la dañoo pavé Dakar, fan ngay jaayee sa xar? Ren loolu moo tax kenn génnul, moo tax point de vente yi bëriwul. Da ngay obligé sax gis benn portion bu ndaw nga dem fa jaayante ko rek pour uniquement toog jaay fa say xar. Te boo xoolee allée bi tamit nekk na allée boo xamante ni allée bu visible la. Fii moom baax na trop pour jaay xar, mais ñun HLM lañ nekkoon, dara lu HLM bi ren kenn takku fa, te loolu day poser problème quoi, waaw.
Ba méttiwul rek li leen di jëlee affaire?
Non, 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 méttiwul nag. Waaw, bâche yi moom, location bi moom cher na trop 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 trop. Waaw, location bâche moom cher na moom, location bâche moo sax. Mais maire bi tam def na si jàmm, jox ñu espace bi ci gratuite, xam nga rek wan ni ñun ay doomu commune bi lañ quoi, waaw.
Dooli ziar bu wér a wér.
Mais yow yaay Baye Fallou gétt gi?
Waaw, maay Baye Fallou gétt gi.
Naka gétt gi?
Gétt gi macha Allah, laf cat rek. Gaa yi nekk ni client yaa ngi ñëw di dugg di génn, gaa yaa ngi jënd, waxaale kat yaa ngi ñëw di waxaale di dem di ñëw, jëndkat yi nag aussi tamit xar yëpp jar nañ. Waaw, li fi des lu néew a néew la, dañuy jënd bàyyi rek. Xam nga ko yor ay appartement doo mën a dugal xar, loolu mooy cat bi, waaw.
Mais ni da ngeen di toog ci nen parce que ku ñu dénk moom day xaw a
Waaw, ku ñu dénk day doy waar, ndax xar bi mën na fee fër, mën na fee mbëkkante, damm, leneen ak leneen, gàllankoor bu nekkee nga fi. Waaye Yàlla mu ñuy defal jàmm, benn xar bu daanu lañ fi amagum, te boobu tamit jaroon na, waaye remboursé rek. Waaw, remboursé rek, amul problème, duñ dawal yërmande, mais Yàlla mën na lu. Xam nga ñun jullit lañ, te jullit yi moom ñëpp a war a tabax si ndëgam Yàlla soxorul nag. Bàyyi sax, man chrétien la, ki mu ngi yàq li muy def waay. Am na ay xaru, gisaguma ko de. Mbote lay doon, mbote buy nàmp mooy jar 60 000. Ministre bi day wax lu ko neex rek, gisuma ko de. Xaru 60 000 bu ma ko gisee de jënd ko. Mbote da lay am, motul lekk sax li muy liñ naan 60 000 ferut.
Xont bi yëpp par exemple, xar yi noonu, xont bi muy dem?
Xont bi mooy wax ji, lépp a seer fu mu toll nii. Xont bi boo ko boolewul ak ay carton ak nuñ koy waxateeti, mburu yeeg affaire yooyu, nga war a jënd xont kese doo dem. Romb na foofu, romb na foofu, waaw. Ah, ñu ngi sant Yàlla de, comme bëgguñoo sàcc ji, bëgguñoo triyande ji, dañuy toog rek di gérer. Waaw, ñi fi nekk ñëpp tamit Yàlla ngi leen di indil ay client, ndax li tax tabaski bi neex mooy que ni ku ci nekk boo xamee sa bopp li nga war a nduggee marché rek doo sonn. Boo yoree 100 000 francs, waa ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos, waaye bëgg a yor benn 100 000 francs diiri xaru 250 000, da ngay wër ba sonn te kenn du la jaay. Waaye boo yoree xaru 100 000 ne xaru 100 000 laay wëri ji, di nga ko am. Nit ñi nag li leen sonal, dañuy bëgg a dem diiri ji xaru 250 000 di ci fay ay 150 000, loolu moo leen sonal. Te yow yegg nga li, yeggali nga wax ji, ku xeebul sa noos. Ah, di leen ñaanal jàmm rek, ngeen yàgg fi loolu di wér. Ñun tamit Yàlla may ñu ay espace yu ñuy defee élevage, xéewal yi di bari, Yàlla di ñu wàcc ak jur ji.
Mais subvention yi, nguur gi ba dina am li nga xamante ne mooy ay jox leen ay subvention?
Amul leen lum ñuy defal, dañuy wax rek waaye duñ jox kenn dara. Waaw, ñun nag fu mu toll nii ñoo nekk suñu gaynde bopp rek, liggéey, am ay nit ñoo xamante ni ñoo ñuy jàppale di génne ay xéwal di la jox, ngay dem di jënd ji xar di dugal ci ruq di jaayiwaat. Mais góor Yàlla yi nekk fii yëpp dañuy jënd di jaayaat seen xaru yar yi, jaay nañu lépp. Fu mu toll nii li fi nekk yëpp àll ba lañ ko jëli jiyee, ñëwaat tegaat. Loolu kese la. Waaw, boo ñëwee da ngay xontaat, waaye Yàlla daa def li lañu forijee àll ba ay xar yuñ defar ba pare la. Loolu moom da cee am solo. Xam nga nga dem jëli karkaas yi, ah, moytu leen nag jënd katu xar yi, jënd coggal daal di koy teg ci grillage, graisse bi war a wàcc, ndox mi di wàcc di fay safara bi. Da leen jënd yafal waay, yafal, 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 yafal yee ko yor.
Waaw, moom da ngay def rek risque rek. Xam nga da nga chaque at da nga daan génn nelaw nice firi, waaye nii dimanche bi passé moom nekkuñu jàmm. Samedi bi da ngay tëdd, ñii ñëw wax la nii, kii ñëw wax la nii, te yenn xar yi da nga koy jaay ay nit, téye leen ko ndax espace amul. Ba ne suba la ñu ñëw jël si ko. Après yow sa bopp sax doo nekk sécurité. Dëkk bi moo nekk sécurité nii. Ñun ñuy fanaan si tali bi nii xam nañ ko chaque instant mooy loolu moom. Waaw, seer na moom, seer na moom. Ku la wax seer na seerul moom mooy loolu.
Kon ministre bi gars yi la doon teg xel naan.
Ah, xam naa reer kii ma kii woon rek, yaram ma tàngoon rek, waaye mooy loolu moom. Nii nii moom, waaw, yaram bee tàng rek moom.
Mais tey jii nii bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne ginnaaw suba moom mooy Tabaski. Gars yi ñu ngi ñëw wala?
Waaw, ñu ngi ñëw moom, waaye lu si bari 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 dañuy ragal a ñëw ndax dëkk bi dimanche la doon am jarte, waaye dimanche bi ñu bëri génnuñu. Ñu bëri génnuñu te mooy loolu moom aha.
Tey jii nii xar yi fi ñu toll?
Waaw, fii moom tan macha Allah moom yu bari jar nañ fii. Waaw, te bon, waaw, te prix yu baax moom. Ndax moom man bu ma déggee yenn prix moom ba ma naan la gét defal nii defal nii te mooy loolu moom bu gaa yi déggoon nañ moom. Ku fi wax waxu kii moom dañ lay baal sa bagage ba nga xam ni ñu la wax mooy loolu, da ngay wàcc fekk si métti na trop moom, te ñun dañuy def suba ak ngoon. Nii mooy loolu, kooraay Mali mu ngi si presque xaw ma 17 000 xaw ma 18. Wallahi métti na moom. Oui, waaye ñun moom dañ ko bëgg, doon duñ ci xool xool lool. Ñun dañoo bëgg amour, dañ koy def presque deux, dañ koy def 2005 xaw ma 2000 ba léegi ñu ngi si di mbappat di jënd benn xar 12 000, 13 000 jaay. Ndox mi moom ñu tig macha Allah, lundi bi lañu gars yi kiiwal fii, macha Allah, defal nañ ñu ko fee robinet. Oui, macha Allah, maire bi moom jàppale ñu fii, taxawuñu war ni doomu gox bi lañ, macha Allah, ndax fii nii ku ko sa maire jox, macha Allah, moom ñu ngi koy gërëm bu baax. Maire Biscuiterie ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp kaw ba suuf, macha Allah, taxawu nañ ñu ñëw taxaw ñu samp ne dem leen ngeen liggéey, macha Allah, ñu ngi leen di jox macha spécial moom, macha Allah. Waaw, zéro faute moom, waaw, na Yàlla def ñu mu nekk moom mu ngi liggéey moom. Non, non. Jox juróom laaju na ko jox na fii ba le 3 na gérer leen nice, doomu gox bi ngeen. Way moom zéro faute moom, barke Sëriñ Tuuba. Waaw, ñu bañ a découragé rek ndax yar moom dafa metti, waaye ñun moom bëgg-bëgg lañ amul découragé. Dafa metti jéggi bu ñu déggee lu leen arrangé wala ñu jege leen nañ ko joxe. Lii mënoo si am lépp, amal nit ñi rek. Affaire Baye Fall la, dafa war a yaatu rek.
Ku baax, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Jàmm rek naam. Sant bu baax a baax.
Ñu ñëw fekk la fii nii ci gétt gi tey, ñu fekk fi ay xar yoo xamante ne tey jii nii mën naa ni xar yi baax na parce que nekkul ay kuy wala yooyu noonu. Fii nii baa ku fi ñëw loo am di nga am xar.
Ah, boo fi ñëwee daal te waxtaan ak ñun, bu Yàlla mën a doon nga am xar, waaye nag nekkul yomb moom sax, dëgg rek lay wax.
Mën naa xam xar yi nii fan la jógee?
Xar yi mi ngi jógee Mauritanie. Am na 3 fan ci àll bi lekkuñu naanuñu. Bi ñëwee fii ba dañu sax ba leen kenn wëgg, ndax ba ñuy wëgg sax mën na ñoo dee, ndax am na benn xar bu ba ci dee, ndax coono bi moo leen jàpp ba fi ñu toll nag ñu ngi doog a commencé waat di baax ak tàngaay wi, ndax ci naaj wi la ñuy yendu. Boo jógee Mauritanie ñëw fii ci naaj bi, xam nga day daal di metti, dafa ab désert la fi ne seen lekk ngooñ sax amuñu ko woon, waaye ripaas Mali bi lañ gën a xam.
Waaw, damay dégg loolu ñu naan ripaas bi duñ ko defaree fii nii, loolu est-ce que mën nga ma ci indil ay leer?
Ripaas bu Mali bi. Non, ma gisaguma ko fii de moom. Waaw, Mali daal ñoo koy indi dina ko jaay. Dinaa nag ñu ne am na benn machine bu nekk Solida gi, mi ngi liggéey xotti gerte di ko boole ripaas, waaye nag gisaguma ko, daa koo dégg rek. Waaw, ñëwoon na fi di ma ko wan naan bu ngeen bëggatee ripaas mën naa leen andil.
Léegi xar yi seen xont moom nan lay demee ak lan ak lan la ñuy lekk ñu?
Xar yi ripaas la ñuy lekk. Biñ njëkkee ñëw ripaas lañ sottil, waaye naar bi ne woon xamuñu ripaas, rakkali Mali lañ gën a xam ak bele. Bele su ma xëyee 50 kilos bi dama koy sotti ñu ko foofu, soo ma paree wëgg leen, su ngoonee rakkalu Mali bi laa indi jox. Mi ngi nii xal ma tibb woon la ñu di ci lekk. Buñ lekkee pare nga wëgg leen, sotti leen ngooñ ñu faanee lekk, waaw.
Léegi mën nañ xam ñoom seen lekk ñaata ci ñaata lay dépendre par journée?
Ñoom tàpp yi bët bu set daañu lekk 50 kilos bele. Waaw, ah, bari na, bari na moom, bari na moom, ëpp na 100 000 bët bu set, parce que ba ñuy xool suba ngoon ba bërigo bi day daanu moom, bërigo bi moom day daanu, waaw.
Bu ñu sukkandikoo ki nga xamante ne moom mooy premier ministre, moom nee na Dugg na ci daral, gis na fay xar yu 60 000. Fii mën nañ fi am xar yu 60 000?
Xarum 100 000 sax amu fi fii, xarum 100 000 amu fi. Nun mën na koo jëndee lu yées 100 000 ba noppi di ko jaayee 100 000. Waaw, loolu mënta nekk. Ah, day maanaam day kii nit ñi rek, waaye loolu amul moom. Ah, fii de amu fi. Waaw, fi mu nekk moom amu fi. Xarum 60 000 amu fi moom, béyu 60 000 amu fi, waxuma am xar, waaw.
Donc d'habitude yéen da ngeen daan fekk ngeen daan génnee xar yi ci tali bi, mais ren gisuma lool noonu fii ci yéen. Lan moo tax?
Xam nga, maanaam yëf yi daa wóor, ndax fan yële passé noonu sax ñëw noo génn rakkal ma yi dañoo jàpp fi, dañoo soj ba yàqu. Ah, suñ bëri we xat ne noonu génn moo nu gënaloon, waaye nag génn wóor, ndax daaw biñ ko génnee ba ñuy taal fii la booy taal gendarme yi yeexoon rek daañ ñu def musiba. Maanaam léegi nag ginnaaw ñu ne ginnaaw lii am na, nan def nii jaay ci biir kër gi, moo tax génn ci bitti, waaw.
Muy bergerie Khalifa Ababacar Sy. Donc mu nekk bergerie boo xamante ne defe naa ay kilifa yu mag dañ fiy jëndee xar fii nii.
Waaw, ba yu mag kay jëndee xaalis. Am na ñoo xam ne xam nga bëgg ñu tudd seeni tur, waaye nag teew daal ñi fi gën a mag daal fi lañuy indi xar. Waaw, kuy jox Mbàkke Mbàkke yi ak ilimaan yi ak bilaal yi, fii ngay jëndee xar. Waaw, am ñoo xam ne bëgguñu tudd seeni tur, foofu lañ koy mën a yemale.
Xam naa buñ paree dañuy dem ci biir xool yenn xar yi nga xamante ne comme kilifa yi foofu lay jëndee. Mais ma dégg tamit aussi am na ñoo xamante ne tey am nañ problème mu jaay li nga xamante ne mooy xar yu mag yi, fii lañ ko indi ci Vieux Seye.
Ku jaaxle fii ngay ñëw, ku jaay sam yor sam xar mënatu koo jaay, fii ngay ba ma dugg, waaw. Ah, secret bi xëy na Yàlla rek, Yàlla moo ko def rek. Xëy na Yàlla na ko jagleel. Waaw, Yàlla na ko jagleel ci rek. Kooku moom ni ngi ciy sant Yàlla rek, ndax Vieux Seye waaju baax la te xale la. Yal na ko Yàlla jàppale, may nga gudd fan ak wér gi yaram, saayiran baatinan, moo ñi bokkal liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ba fa ñëwee gis ko sa soxla mi dina fajo léegi. Waaw, am na sax ñoo xam ne dañuy ñëw di ko ñaan xar, mu di leen jox ñuy dem, ñii muy dugal poosam di jox xaalis. Ah, loolu na xam nga ñëpp mënu ko, ñëpp mënu ko. Bàyyi mi ko yar ci loolu tam, yal na ko Yàlla may gudd, yal na ko Yàlla may àjjana ju kawe, ubbil ko. Waaw, El Hadj Serif Sey, ubbil ko ceeneeri àjjana yi mu ciy xewlu, moo ñem fa fekk ña ko fekk ñëpp, loolu leen koy ñaanal.
Nan lay affaire yi di doxee? Xale yi am na ñu fi nekk di xontu, ñii dañuy fanaan, ñii ñooy surveiller, ñii ak ñii ak.
Man mii maay fanaan ci tàpp yi. Waaw, fi nem sax ñeemaguma xap bët. Ñee Ablaye ak Modou ak kii Abdou Ndiaye ak Baba ñoo ne ci xar yi. Ñoom ñooy xëy di wëgg. Bu ñu joxee mboq lañuy joxe xar yi yëpp, mboq lañuy jox. Saako mboq bi léeg-léeg ñaar saako la ñuy génne, tuuse ko lépp mu jeex. Bu ñu paree wëgg, bu ñu wëggee pare tibbal leen ñeent saako yi ngooñ, ñeent saako yi ngooñ nga saako 7000, ñeent saako yi ngooñ nga.
Xonte moom ëpp na de.
Ah, ñeent saako yi ngooñ la moom lañuy kii ak nag yi. Ñoo nag te bokkut ak nag yi. Nag yi ñaar saako la ñuy kii, biir bi ñaari saako, muy ñeent saako. Fas bi ñoom ñaar saako laa di boole, ñu añ ci tey reer ci.
Mais xar tey jii nii ku yoroon 100 000 francs wala 90 000, est-ce que dina fi mën a am xar?
90 000 moom xëy na nga am fi xar moom. Waaw, xëy na nga am fi xar, waaye doo taamu it. Waaw, doo taamu, waaw.
Tey jii nii dëkk bi ñu bëri ñi ngi naan xaalis amul. Yéen ndax di ngeen am ay subvention yoo xamante ne da ngeen koy jot, loo xamante ne dafay jóge ci état bi wala dara, dinañ leen am lu ñu leen jàppale?
Mësta am, mësta am.
Seen propre moyen.
Waaw, mësta am. Waaw, loolu moom 96 laa fi ñëw ba léegi mosuma ci teg saa bët, mosuma ko dégg. Waaw, te ñooñu ñu war a jàppale lañu waroon a doon, waaye gis nga dañ ñoo seetaan. Waaye nag Yàlla moom duñ seetaan. Waaw, Yàlla moom duñ seetaan, ndax xar yi moom loo def rek Yàlla fay la ko. Ak jaamu Yàlla la daal, ak jaamu Yàlla la, ndax xar boo ko sangee rek, ray ko nii rek, kawar gi rot rek, tuyaaba ci nekk rek mënoo koo liggéey. Waaw, ndax na nga sang ko ba mu set, ah, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ba yuma la da nga koy jox mu lekk, jox ko mu naan. Xar yi ñoo ngi ñit a yem fi ne. Su ma duggoon fee tey nga dégg ñu ko commencé meem mbéj commencé xam ne maa ngi bëgg a xont. Waaw.
Yàgg nga ci.
Waaw, yaa ngi ne am na 96 laa fi ñëw. Waaw, ba léegi xam nga booba ay at la. Waaw, booba ñoom baaba ñu ay tuuti lañ di jàng dox.
Xam nga loolu yàgg na, waaw.
Tey jii nii boo amoon li ngay ñaax li nga xamante ne moom mooy éleveurs yi, lan lay doon?
Yarkati xar yi daal moom, xam naa ne ñu mel ne daal yombut, ndax yarkati xar yi ñu bari am nañ ay kii ay maanaam yar gétt gu toll nii mooy yombut. Waaw, gétt gu toll nii yor xar yi mel nii nga di leen dundal, jàpp ay nit ñu ciy liggéey. Borom saret bi day ñëw fii, mbalit mi semaine bi day ñëw yóbbu te da nga koy fay. Waaw, xam nga loolu rek dafa metti.
Ndox mi.
Ndox mi.
Courant bi.
Courant bi boo jëloon tey 10 000 wala nga jël bëkk dem ñi nga jënd 20 000, ma 10 fan, ndax xarit dañuy faane takk ba set, nga lamp bi day faane takk ba set. Waaw, day na war, day na war. Waaw, yal na Yàlla jàppale rek. Waaw, yal na Yàlla jàppale, may na gudd fan ak wér gi yaram, sayran baatinan, yokk kattan gi, wéral cër yi. Loolu daal lay ñaan man ci daraja Muhammad.
Xam naa kon dañuy dem ci biir xool yi nga xamante ne mooy xaru kilifa yi. Kon xam naa jox gaay yi. Waaw, yi moom xam naa moom kilifa gi moom yii rek la bëgg moom, xar yu mel nii.
Waaw, yii moom samay tàppale moom, mën naa ko ref moom. Ak sa jërëjëf sama jarbaat.